Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mboolem kilifa yi nekk ci jotaay bi, di jiital ci nuyoo bi sunu waajur, sunu kilifa, Sëriñ Maam Abdou Dramé, la xalif de El Hadji Thierno Dramé. Buñ ko nuyoo, nuyu sunu waajur Sëriñ Maguette Dramé, le porte-parole de la famille, di nuyu bu baax sëti Ala Thierno yi fi nekk yépp, di leen ziar ci bis bu màgg bi nga xam ni bokk na ci bis yi ñu gën a fonk, muy gàmmu ahlullahi. Di nuyu famille bi yépp, di leen ci ndokkeel ak taalibe yi ak njaboot gi, di jéggalu nag ci kàddu yi ma yëkkati ci kanamu kilifa yi, parce que man fii awma fi kàddu. Bu sunu waajur wi teewee rek, bu dul woon mbiru administration, duma fi yëkkati kàddu. Kon ñu ngi koy jéggalu kàddu gi, di dalal nag bu baax sunu wëllëre, sunu frère, sunu compagnonnage, le ministre Balla Moussa Fofana, ministre de l'urbanisme. Su ma ko nuyoo rek, nuyu naa le gouverneur de la région de Louga ak adjoint yi mu àndal, nuyu le préfet, sous-préfet ak administration bi yëpp. Di beral nuyoo sama frère Serigne Amdi Moustapha Mbacké, di sët ci maam Cheikh Anta Mbacké. Li ma wax ci Balla Moussa Fofana rek laay wax ci moom. Ñun politique boolewul, dañoo dem ba nekk famille, te li may wax ni ministre mën na koo seede. Di la wax ni monsieur le ministre, ñëw nga fu ñu lay fu ñuy dalalee sa xel que ni fii ku Yàlla natt dimbali doo fi ñëw, parce que fii ay pexe indiwu fi nit, parce que ñi ñuy tudd ci réew mi ñëpp ñëw nañ fii, te biñ fi ñëwee, bu fi dara nekkul woon sax ñu bàyyi fi dara, waaye li ñu wér mooy biñ ñëwee dañ fee fekk dara. Dëkk buñ ne la Serigne Touba ñëw na fi, Seydi Hadji Malick ñëw na fi, Abdou Cissé borom jaamal ñëw na fi, Mbacke Tànjang ñëw na fi, Malick Wilane ñëw na fi, Ablaye Niass ñëw na fi, góor gi Ablaye Niass sunu maam fekk ci borom dëkk bi. Kon dëkk boobu kenn mënul lim histoire u Sénégal di ko échappé. Kon ñu ngi lay wax ni ñëw nga sa dëkku sëriñ, parce que xam naa sa digganteeg Serigne Touba, parce que li ma wax rek mooy dëgg. Yow politique boole wuñu. Liggéey bi li ma ciy wax rek, wax bu gàtt, ku ko xool xam ni liggéeyu yéene la ci président de la République am, liggéeyu faj mer la ci premier ministre am, liggéeyu corriger injustice la ci le ministre Balla Moussa Fofana am, moom la ci Serigne Amdi Mbacké am. Parce que biñ ci amee mébét, sunu waajur yi, comme niñ ko waxee, ñu tàmbalee ko woon, tàmbalee ci Serigne Maodo, ñu ngi koy ñaanal tey fa mu tëdd mu nekk àjjana. Man bi may gone gone waale wu ma ko, damaa jóge fii Tiwaawan ci daara ji, fekk ko muy rëdd mbaar mi ci tànkam. Bi mu koy rëdd, Yàlla dogal mu tàmbali liggéey bi, ànd ceeg sunu waajur wa Serigne Makhtar Dramé, Yàlla na leen tey fekk aljana, ànd ceeg seen kilifa Serigne Baye Cheikh Dramé, ba Yàlla jële leen fi moom leen. Ku mel ni Alxaaji Góora mii ak Serigne Babacar ak ñi mu àndaloon ñu nekk bitim réew di ci def seen ñaq, ak Serigne Moustapha ak mboolem famille bi yëpp. Bi ñu demee ba gis ni nag fañ mënoon a yem yem nañ fa, ñu wax leen projet bi, ngeen ñëw àggaleel ñu ko ba mel nii. Kon ñun li ñu diina sant ak ngor mooy sant leen, gërëm leen, te ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Te su ma ko waxee, wax naa ko ci turu xalifa bi, wax naa ko ci turu porte parole bi, wax naa ko ci turu sëti Ala Cerno yëpp. Ñun duñ ay politiciens, yàgg naa di ko wax. Fii ku fi ñëw, ku fi sosoo, xam ni fii politicien amu fi. Waaye man bi ma ñëwee xam ni réew mi Lu ñuy séddoo la, te boo taxawul duñ la jox sa wàll. Laajuma kenn ndigal pour xeex pour ñu jox sama kër maam. Man ci lii laa nekk.
Def nga ko de.
Ku nekk ci leneen nekk ci, mais man li ma nekk xam naa ko te leer na ci sama bopp, te ci kàttanu Yàlla dinaa fa àgg. Kon monsieur le ministre, ñu ngi dalal sa xel bu baax. Comme ni nga ko waxee nag, lii tàmbali la. Wàññi boo gis nag ci benn lay commencé, te ku la dig ndékki, ku la jox ndékki, bu la diggee añ nga war koo gëm. Yaakaar naa sëñ Amdi Mbàkke mii mat ndaw lu mat ndaw la. Dama ni ko yow, maam Cheikh Anta Mbàkke mooy sa maam. Maam Cheikh Anta moom la Serigne Touba yebal. Mu ñëw natt jumaa ji. Jumaa ji ci lañ nattee jumaay Njaareem. Jumaa ji ci lañ nattee jumaay Touba. Maam Cheikh Anta Mbàkke la Serigne Touba yebal mu jógee Njaareem. Maam Cheikh Alaaj Dramé moo dem Makka nattu urumu Kaaba gi, ñëw jox ko Serigne Touba mu natt ci jumaa. Kon buñ toogee ba sëtu Serigne Touba ñëw fii ci dëkk bi di ñu àggaleel lii, loolu du hasard. Sëñ Amdi, ñu ngi kontaan ci yow. Ñun protocole du tax ñu jànnaxe, parce que toog nañoo ku nekk te yow li ma wax xam nga ko. Kuy toog ak président de la République muy wax xalaatam, ngay wax sa xalaat, kenn mënu laa tere wax sa xalaat. Monsieur le ministre, ñu ngi lay xamal ni Amdi mi jàmbaar, liggéey bi nga ko santoon def na ci ba def ci loo xam ne ni sax xam nañ ni mënu ko, moo ko ingénieur yi nga àndaloon yëpp ak sa équipe, te loolu ci sa ndigal lañ ko defee. Kon monsieur le ministre, ñu ngi lay ñaanal ci barke mag ñiñ tudd fii, boo fi jógee Yàlla nga tàkk ba faw. Te loolu porte parole bii doomu Alaaj Cerno la, bu waxee ñaanal la, xam naa ne bal bi dina tàkk. Kon dalalal sa xel, dalalal xelu premier ministre Ousmane Sonko.
Dëgg la.
Jot naa ko téléphone, mu ni ma: "Imaam, yow foo nekk ma fekk la fa. Bu dul woon xat-xat yi, man maay ñëwal sama bopp àndulaay." Président de la République, ku ne xam na ni agendaam xat na. Koroog bi sama waajur gaañoo, dafa yebal chef de cabinet, yebal protocole am yëpp, ñu ñëw ba Ndakaaru fekk ma fa. Loolu nag kum doyul dara dootu la doy. Man nag awma lu dul àndulaay. Su ma sañoon lépp lu ma am bokk kook àndulaay.
Yaa nga ca.
Man yàgg naa di ko wax, dépendre ma ci àndulaay pour dem. Man dama dépendre ci samay xalaat ak samay conviction. Waaye tey li Yàlla dogal, administration bi ak régime bi, kenn mënu cee dogal lu ma bokkul, ndax dama cee bokk. Kon lii ful la mooy ngeen fexe bañ ànd ñu mën cee bokk, parce que politique porte la buy ubbeeku rek. Tey nag am ngeen doom joo xam ne li Yàlla dogal bokk na ci régime bi, te loolu kenn mayuma ko, dama ko Aw ma noonu nag, man tàllal naa loxo ñëpp pour ñu ànd tabax kër Alaaj Ceerno ci ndigalu kilifa yi.
Jërëjëf Dramé. Jërëjëf.
Di santaat bu baax administration bi encore une fois. Ñii lépp luñ man fii ñoom la. Ñu ngi ñuy dooleel, di ñu déglu, di ñu jàppale, gendarmerie, police, sapeur pompier. Di jéggalu ci kàddu yi, di ziyaare sëtu Alaaj Ceerno yëpp, di ñaan gàmm gii ñu jublu, Yàlla nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ceeg alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
Jërëjëf Bara Kuramata.